Xéwal gi nga xam ne moom la bëgg a xewloo, ñu bëgg kenn ku nekk ñaqam dugg si, ndax jàpp nañ ko bu subaa si waxtu yi dañuy yeewee, te bu ñu yeewee moom xanaa meneen at, waaye at mii moom mbaleem Touba mii waajal màggal Touba si ñun moom dana jeex. Ñu bëggoon na ba muy jeex na si ku ne def lu man. Yéen suñu mbokk soxna yi nga xam ne am ngeen ay kilifa yu nekk si bitim réew, jottali leen leen sax xéwal gii ba kenn bañ a xeeb lenn. Te démbit démb sëñ Muntaxa bi muy wax ci soññe màggal gi, am na baat boo xam ne warees na koo jàngataat. Man de ni ma ko déggee dafa wax sëñ Muntaxa dafa wax ni bi muy woote màggal gi sëñ Tuubaa dafa woote woon ngir ñu santale ko boromam. Sëñ Muntaxa moom dafa wax ni lu jiitu ñu koy santale ñun nañ njëkk a sant moom sëñ Tuubaa ba noppi, suñ noppee nag doog koo santale nag moom boromam muy ndigal li mu ñu sant. Man ma jàpp ni kon ñun ke sëñ Darou Assane Ndiaye buntu boobu de bu ñu si seen njëkk bu subaa xéwal yi na mel ni bisu màggal si ay xéwal si ay bernde ngir fas yéene sant sëñ Tuubaa, sant sëñ Tuubaa ñun si boppam ngir santal ko sëñ Darou Assane Ndiaye. Dama ne ndax dégg ngeen ma, suba dañoo bëgg ñu def ko bisu sant sëñ Tuubaa, waaye du suñ jëmm ñoo koy sant de, déedéet, sëñ Darou Assane Ndiaye liñ bëgg a santal sëñ Tuubaa. Loolu kon ne ku yaakaar sëñ Darou Assane Ndiaye wala kon jàppale sëñ Darou Assane Ndiaye sant ji muy sant sëñ Tuubaa. Kon nag bu subaa xéwal yi na mel noo xam ne comme màggal Tuubaa. Loolu nag li tax mu mel ni kenn ku nekk na fas yéene kon alalam, alali doomam, alali kilifaam na fexe ba mu dugg si, kenn bañ a xeeb. Loolu nag lu si waay di joxe na ko jox suñu bàyyi ma jëmb mii, baa sëñ Mbay sëñ Mandiaye Assane mii, baa sëñ Cheikh Mbacke sëñ Mbacke Fat Sylla, baa sëñ Xaadim Imaam.
Suba incha allah dañoo bëgg ñu tàmbalee ko ci gaaraasu Dëru wuti kër sëñ Sidi Muxtaar. Kon ku xëy jawalil foofu ci gaaraasu Dëru, tàmbalee ci corniche bi topp yoonu Dëru Musti jëm kër sëñ Sidi Muxtaar, foofu lañ wax ne mbalit des na fi, foofu la ñuy xëy incha allah. Kon la ca desit mooy loolu Abdou wax rek ñu di ko feddali. Waxoon naa ko démb, mbooleem li ngeen gis ñu di ko xiiwloo ak li ëpp ci gasoil bi oto yi lakk, taalibe yi rek ñoo koy joxe. Kon nag bu kenn nangu ñu di la man ci liggéey boobu yi, xëy na commission bi nga xam ni ñoo yor liggéey bi ñàkkul ñuy joxe gasoil, waaye la ñuy joxe ci gasoil ak oto yii méngoowul, faw nu dajalewaat suñu yëf mottali ko. Xam ngeen ni oto yu mag yii day jël gasoil bu bari, te jàpp naa ni lu mat juróom-ñeenti oto wala la koy manqué du bari, ñi ngi xëy di ànd ak nun ci liggéey bi ba jant so ñi ngi nii taxaw. Kon nag loolu kenn ku ne bu kenn xeeb lam man, ki man lu néew na def lu néew, ki man lu digg doomu na def lu digg doomu, waaye ki man lu bari it na def lu bari.